Bakkan ba dëgg-dëgg yi xam si ne moo am, comme ni bët di leerale, ni sa bët di leerale fi ngay jaar. Nee na xam-xam moo lay leeral mbir moo teg nga xam te la cay dëgg ak la cay nar. Mu ne nit ñëpp nag bu la koy dee misaal, ñëpp ay nawle leen, kenn gënul kenn, ndax booy xool ñëpp su maam Aadama lan bàyyi ko, bu dee ji yaay su maam su maam waaw. Kon nag bu la nit ki ñëwee bëgg yow wala ab juddu wala muy ndamu ci yow, déedéet, yu faariquuna bii fa tiin wal maa, sa xel na dem ci banang ndox rek la, ñun ñëpp a yem. Ki gën daal mooy ki nga xamante ne si ni mooy moo am xam-xam. Mal farqu ila li ahli lxilmi innahum ala alhuda liman istadaa billah. Nee na ñi ndam rek fekkoon day am, nee na mooy ki nga xamante ne si ni moo am xam-xam, ndax kooku kat mooy ki nga xamante ne si mooy gindee, mooy ki nga xamante ne si ni mooy joxe yoonu tegtal. Nga ne lu xam-xam nag, comme ni ko yenn sama bari na lool. Mu ne képp koo xam suubu nga yoonu xam-xam ngir sàkku xam-xam, sunu borom da lay teg ci yoonu aljanna. Malaayika itam dañ lay lal seeni laaf ngir lan? Ngir gërëm li nga xam ne ni xam-xam bi ngay sàkku. Mu ne xam-xam nag, nit ki bu ko dee sàkku itam, asamaan yi ak suuf yi ba ci jën yi dañ koy sàkkul ngërëm. Mu ne ngëneelu xam-xam nag, ñun la koy mën a misaale, mi ngi mel ni weeru Badar, ñi nga xam te ne si moom lay leere ak njëlbeenu weer. Ba boo dee bu fële juróom de ni muy leere bu wootee naag bu weer de doog a teru. Nee na xam-xam, nit ki am xam-xam nag noonu la war a mel. Mu ni borom xam-xam yi nag mooy ñi nga xam ne ñoo doon yonente yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Al anbiya tamit noo du liñ doon ci yonente bi du dërëm, du alal, du dara. Wa innama warisul xilma, ndax fa man axasa bihi axasa bi asin waafira. Képp ku doon xam-xam doon nga cër ba gën a rëy. Ñu xool ne léegi suñu jamono bi nga xam ñun léegi nit ki way judd, suñu way judd fiy jógee, njaboot gi ñëpp ñëpp, kenn ku ci xënte woo daara jam yoroon nga am ca taxawaay, wala nga xënte woo ca yoonam teg woon. Déedéet, yow kay la ngay xënte woo mooy oto ba mu fa bàyyi, kër ga mu fa bàyyi, ci ngay gën a taamu jëm. Ndax boo xool ñu ba ci jamono ji léeg-léeg bari na kër yoo xam si ni si ñoo xam si seeni baay sampoon nan daara, te léegi boo demee, boo fa demee na daara jon joxe ba fa seen baay nekkee, léegi daara ji yooyu na loolu, doxin woo yooyu, loolu lu ko waral, loolu dangaa donduwul sa baay ca lam la bàyyee. Lan nga ko doon? Da nga ko doon ci alal ci addina si jëng, te loolu gënul li nga xam si ni mu am solo. Kon daal li gën te baax, ma ci soññ sama bopp, ci soññ képp koo xamante ne si yaakaar nga Sëriñ Massamba Diop ca xam-xam dong ko ñoroon, ñu futtikuwaat ci xam-xam bi, fonk borom xam-xam yi, sos daa yokk daara yi, jàngal xale yi ñu am xam. Ndax jamono jii xale bu ci jëngut di nga bis dina ñëw nga kersa jot la, te loolu nag amul solo. Léegi xam-xam nag day ñaar, mooy bi ma njëkk a wax ak xam-xam day dox ci sariya. Te ni ma waxoon ni bu dee xam-xam sariya moom bu jiitoo, mën naa ne xam-xam bu mën a ñëw rek dana am njëriñ. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ku sunu borom bëgg ci moom aw yiw da koy déggloo diine. Moo tax ne faqad dala haazihil hadis ala anna lasi laa yufqu umuura diinahum fa anna zalika dalilun ala anna Allaha lam yurid bihi xayran. Nee na koo gis suñu borom xamuloo ko diine rek, nëmmul ci moom aw yiw. Walaw taxlamu xulumul dunyawiya wa tabaxarra fiha, donte dafa xam fànni xam-xam yëpp, mu géeju ci ngën ji géeju, bul xam-xamu sariya rek amul njariñ. Li annaha ulumun maasiya, xam-xam bu dund kese kese kese, dund addina faqat, te loolu laa tastaxiqu maddaxan wala samman, du ko jariñ dara, du tagg, du ŋaañ. Moo tax suñu borom misaal ci Alquran ni bi annahum laa yaalamuuna walakin aksara naas laa yaalamuuna. Ñu bari ci nit ñi xamuñu, waaye nag yaxlamuuna saayira min al ayaati dunia, maanaam seen mbiru addina moom danañ ci góorgóorlu ba xam ko kenn. Ndax boo xoolee ñi ëpp, boo ko defee ñett xaaj, ñaar ñi moom danañ xam ni ñuy jëfandikoo xaalis ba duñ leen nax, waaye nan nañu jëfandikoo seen diine ba mu sell, ñu ci bari jëlul leen lu bari. Moo tax walaakin naas laa ya'lamuuna ya'lamuuna zaahiran mina l-hayaati dunya wa hum anil aaxirati xaafiluuna. Seen mbirum addina moom dañ caa échec, dañ cee sàggan. Fa aksaruhum laysa lahum ilmun illa bi dunya, maanaam xam-xam addina dong ak lu aju ci addina, hum fiihaa ussaaqu askiya. Te ñooñu kat ñu am xel lañ doon, ñu ñaw lañu doon ci seen mbirum addina, te loolee du leen jëriñ dara lu dul àllaaxira. Li anna ilma sariya, xam-xamu sariya nag mooy xam-xam bi nga xam si ni moom la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam indi, salaahul ibaada wal bilaada, mu yéwénal mbirum jaamu Yàlla nit ki ak mbirum addinaam.
Nit ki kon ñaari xam-xam yi def fi nekk mbirum àddina, ndax waxoon na ko ci saaru nu ko fàtte di mu ne àddina moom danka na nga ko sàkk, waaye nag bul fàtte sa cëru alaaxira. Ndax suñ sooy Mbàkke daanaka wax mais amul solo de, waaye li la mën a jariñ bu ëllëgee ci àddina si nga ko mën a fàggoo. Kon fal waajibu ala al muslimi alla yanqadia bi haasi daayat. Kon daal li war jullit yi mooy ñu bañ a woor ci woote jëm ci xam-xam, nañ ci góorgóorlu. Wa an yuxsima kitaaballahi wa sunnati rasuli, téere bi Yàlla bi nga xam ne mooy Alquran, ñu wormaal ko, dalu ko màggal. Ñi ci nekk, ku leen ci mën a jàppale, jàppale leen ci. Ku mën a sos sa daara, yor sa alal mate ko sosal, wut sa jàngalekat muy fay jàngale Alxuraan, waaye mu fay jàngale xeeti fànn yëpp. Rawatina nag ñi askoona ci kër gi moom, ñooñu moom obligatoire la, ndax daa am ñu leen topp ñoo xam topp wu leen alal, topp wu leen alal, dañ leen a topp ngir ñu gindi leen. Ab gidd nag war naa gën a xam ka muy gidd. Ab gidd bu xamul gën a xam ka muy gidd rek mën na ko sànq. Li gën ci waxtaan yi nag mooy téere bi Yàlla bi, waaye njub yi gi ci gën mooy njubu Muhammadin sallallahu taala wa sallam. Yàlla na ko sunu borom def defal. Ñoo ngi jéggulu ñëpp, tey jéggal ñëpp, tey baalaax ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.